Ay ca doore ko Tribune yéen kaay may xëy di fàttali Diomaye ak Sonko ni def ngeen 17 weer ci bopp nguur gi, 17 weer yu tar lool ci askan wi, 17 weer yoo xam ne nii yaakaar tas na, 17 weer yoo xam ne nii askan wi sonn nañu lool, 17 mois yoo xam ne nii li ngeen fi diggee woon ba fii France daal di xëddeen mi ngi tege. Dama ne 17 mois yoo xam ne nii li fi yokku xam ngeen ko, muy ndóol geex limuk chômeur yi. Tribune yéen kaay ne que les Sénégalais s'enfoncent dans la misère. Mani ko dunduk toltolaan, lekk ba suur jamonoy tiwis daanaka amatul, ndekki, añ, reer matale ko luxe la ci mim réew. Le Dakar waa naan Diomaye ak Sonko seen nguur gi neexul de. Boo leen ko yëgeex, boo leen ko yëgul, dama ne askan waa ngi souffrir, seen boolu jàmbar fees na del. La ca gën a fës moo di inondation bi, mbënd mi, activité économique yu dellu ginnaaw ba 6 %. Les Échos yéene kaay naan Diomaye ak Sonko seen nguur gi neexul de. Soo ko weddee, doxantu leen ba Matam. Matam daanaka dex bi fees na del, romb na ci code d'alerte ba. Bakel ak Podor ñoo ngi ci danger, askan wa tiit nañu di woote ko wàllu. Walf Quotidien waaf sa géew ba naan Diomaye ak Sonko seen nguur gi neexul de. Dama ne dëkk bu xeere ngay am. Soo ko weddee, laaj ko taskatu xibaar yi. Dama ne groupe de presse yi, état bi da leen xoj laa la wax, tey seeni convention, ñu ne deetewaay, seeni subvention, ñu ne deetewaay, publicité da nga koy dégg rek daanaka amatul. Monte de projet de loi bi ñeel wàllum publicité mi ngi ci tiroir yi. Abdoulaye Thiam, président bu régie publicitaire yi, nee na ak internet bi bie boo rek ñu dem naafila ji te naan ndox mu sedd, ndax solution amatul laa la wax. Walf Quotidien ne kon l'état se presse waaye lentement nag. Le Point fa ne kon boole leen ci loi bi nga xam ne mooy protéger lanceur d'alerte ya. Loi bi jàll na de, adopté nañu ko. Sud Quotidien ni média bi, yéen presse bi, bie boo ngeen xam ne da ngeen di xaar, état bi moo ngi ci lanceur d'alerte yi. Yoole maa ni si ñii la yaakaar ngir nag renforcer transparence. Ñu ne deetuwaay, mu ne bonne gouvernance. Ñu ne deetuwaay, mu ne xeexum ger gi suux saani. Waaye yoole maa ni suyee boo nag ngeen xam bu baax li ngeen di wax. Ministre de la Justice dànxaafu na leen, nee na lanceur d'alerte bu fiy def ci wàllu manipulation, joxe fausse information, lanceur d'alerte yoole man buy dox ci wàllum yàq der, Ousmane Diagne nee na la li lay xaar bi boo nga xam ne mooy 6 weer jàpp 5 ati kaso. Déetuwaay, Réew mi Quotidien ne kon suyee boo ngeen xam bu baax li ngeen di wax, ndax kaso yi tàng na lool nag, fees na dell. 37 prison yi nga xam ne moo am fii ci réew mi, 5000 place rek ñoo ca am. Waaye laaj ma prisonniers yi ni ñu toll: 10,500 yi toftal kon 267, 15 267 ci ay détenus. Prisonniers yi, dama ne paquetage mu ngi leen di bëgg a rey, fees ba rembat wala compoot. Tribune yéene kay ne kon les prisons débordent. Waaye nag la noon ya bëggoon dalul Mamadou Sy Tounkara. Aha kay, ndax démb ba ñu ko dégloo ba noppi dañu ko mujjee bàyyi mu dellu këram. Waaye nag laaj ma ku teggi nattub convocation yi tey jii, mooy le rappeur Red Black ak single bi nga xam ne moom la génne, tuddee ko Yolam Gaño. Coow li bari sa lool nag, ñu woolu ko tey jii, moo teggi na taba de. Les Échos yéene kay ne la Jóob ma teggi woon na taba mu ngay xaar ba léegi ca kaso ba. Waaye ay avocat am takk nañu taxaw nag, ndax am nañu ndigaluk maître Ali Fall le bâtonnier ngir ñu jàkkaarloog taskatu xibaar yi. Am nañu autorisation jàkkaarloog taskatu xibaar yi, def seen point de presse, wax askan wi lii xew ci dossier ba. Waaye Lat Diop nee na coow li mooy Mouhamed Dieng mi nga xam ne dafa am fit ba tuumaal ko, na am fit wu ni tollu laa wax jàkkaarloog moom. Confrontation la bëgg moom Lat Diop ak.